Ko indil.
Waaw, yàgg naa ci groupe yi. Mën naa ne groupe bi ma njëkk a bokk ci groupe mu ngi tudd Jigéen Moo Ko Pooj. Jigéen Moo Ko Pooj, maa ngi ko bokk grâce à Ndeye Astou, muy sa soxna, ndax dama dem ci Zeynab di ko déglu, mu ne ma boo jëlee Ndeye Astou rek dina la boole ku la fa dugal. À travers groupe boobu noonu ci laa xamee Daarul Xuraan wa Sunna. Mën naa ne groupe boobu ci laa njëkk a animé émission, mooy WhatsApp ba muy doog a génn. Ci laa commencé di def foofu thème boo xamante ne day wax ci wàllu néegu sëy, jigéen ñi nu ñuy def ak ba seen sëy mën a neex daal seen biir kër. Thème boobu laa njëkk a def. Ñuy dem ba ci kanam ma commencé def thème Daarul Xuraan. Ci groupe yooyu daal laa ñemee tey jii ba mën a di présenter émission. Waa ma am ci nag gindeeku bu baax, ndax mën naa ne groupe bi ñu naan Daarul Xuraan wa Sunna, falaa gën a xam sunna, falaa gën a comprendre lan mooy sunna dëgg-dëgg. Ba tey jii ma ciy jéem a taxaw bu baax.
Macha Allah. Léegi lan nga jàpp ne xañ na bëggoon nga ñu laaj la ko te laaj yi àggu ca, nga bëgg koo leeral, incha Allah?
Waa, fu mu toll nii moom, macha Allah, question yëpp ñëw na.